Salaamaaleykum mbokki Sunugal 24, am mbégte bu baax ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ndimbalul askan wi la, ci li nga xam ne jariñ doomu aadama yi. Tey ma dalal ku ñuy wax Serigne Fallou Lo, ñu gën ko xam ci Saxaabatu Rasul. Dama koy bàyyi kàddu gi mu nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Serigne Fallou, lan moo waral Saxaabatu Rasul bi? Tur boobu fan la jógee?
Saxaabatu Rasul gi mi ngi jógee ci bis bu ñu am di ko defal saxaaba yi waa ahlu Badar. Mboolem koo xam ne toppoon nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex, bis day ñëw ñu def ak màggal, ñaanal ñëpp, jàng alxuraan, xam na leen. At mu jot ñu tudd ko benn saxaaba. Ba bii jàll mooy huitième édition, yàgg nañ ci lool. Loolu moo dem ba nit ñi ñëpp di far di wax naan Sëñ Fallu Loo Saxaabatu Rasul. Am na ñoo xam saxaaba sax la ñuy xam, duñu xam tur wi. Loolu mooy indi turu saxaaba yi, du leneen.
Serigne Fallou, bëgg nañu xam xam-xam bi nga xam ne moom la la Yàlla may te nga ciy dimbali doomu aadama yi. Loo jàng la, loo doon la, wala lu la Yàlla may noonu naturellement la?
Xam-xam, ñaari xam-xam ñoo am: xam-xam bi nit ki jàng ak xam-xam bi Yàlla maye. Xam-xam bi Yàlla maye, lu nit ki sàggan sàggan sàggan, suñu Borom moo ko koy joxal boppam ci comme ni nga ko soobee. Wa man yuutal hikma faqad utiya xayran kasiran. Lii nag dafa doon loo xam ne du ñu gëstu la, doon loo xam ne lu ñu doon la. Ko xam askanu ndaam xam leen ci ñaan. Dama ko doon ñaan, dama ko doon, ndax dama ko faral di wax lu bare bari. Bi ma nekk Sëriñ Souhaïbou di jàng alxuraan laa yëg ne man booba mën na maa ñaan. Ci dongo yi, bu ñu daan yalwaan yi, am na aw kayit bu mu daan bind, daan ko def ci pot yi. Booba dongo yi ku mosaan a yalwaan yi da ngay feesal. Mujj dongo yi day ñëw naan: "Bindal ma kayit yi." Ma leen ko bindal. Booba maa ngi leen daan laaj 10 suukari bekk ak 10 miskit, nga xam ne moom loolu laa daan ndekkee. Ci loolu ci laa ko continuer. Boo fa jógee di gëstu, at mu jot may def ci àll bi ay weer di gëstu xam-xam ngir jëriñ mbindeef yi. Ñaan nag defuñu ko fond de commerce, dañ koy def ngir jëriñ mbindeef yi, salla mbindeef Yàlla yi nga xam ne Yàlla boo leen sàkk teg leen ay nattu. Teg leen ab nattu moo gën fanaane julli ak fanaane woor ak joxe sa alal. Ñun ñaan gi dañuy ñaanal ko am ak ku amul, di ñaanal ku ñàkk ak ku am.
Jaajëf Serigne Fallou Lo. Ñu bëgg a xam nag ba xam da ngay seet wala, parce que am na sëriñ su bari ñi ngi ñaan mais duñu seet.
Waaw, ñun dañuy seet, ndax nit bala nga koo mën a ñaanal faaw nga seetal ko. Seet gi nag duñ la seetal naan la ku ñuul keek ku xees keek, yooyu yoos nañ ko. Ñun li ñuy def mooy xam nit ki fu mu toll ak fu mu jublu ak lu ko tee dox, ñu fexe mu dox. Loolu ñun loolu la ñuy def.
Seet googu ci ban fànn nga koy defee?
Seet gi man maa yor sama façon seet yu bare bare. Damay ramli, yor naa kurus, yor naa ndox, yor naa plat. Waaw, nit ki heure bu ma wooyee, waxtu bu mën a doon, mënees na ko seetal ci waxtu woowu, wax ko li ne ci moom.
Kon du jar muy toog, wala bu la woowee téléphone rek am na noo koy seetale?
Waaw, téléphone ku ma ci woo may la coupé 10 minutes nga woote waat, boo wootee ñu wax la li ne ci yow lépp. Su ma lay wax it man nga bu dee dëgg mën nga wax, bu dul waaw nga coupé.
Ñu gis la ngay liggéey li nga xam ne moo di jaaro bi. Ana jaaro boobu tey ñan ñoo ko yittewoo ak lan lay def ci
Jaaro bi mi ngi nii. Jaaro bi sama jaaro, dama ne boo ko takkee, su la neexee mën ngaa lekk posen. Posen naa de, posen mën ngaa jël jaaro bi di jël posen nga naan ba xam da nga dee, da nga ko wàccu. Jaaro bi boo ko takkee, bët bu ñuul da nga ci mucc, da nga mucc ci làmmiñ. Même sa soxna bu yoroon posen guddi aw lor bëgg la koo jox, soo ko joxee loola dina mucc, ñam day mujj génn, na nga ko lekkoon lay génn waat. Kenn mënu laa rey ciy pexe. Sama jaaro day xëcc wërsëg, di ñod, di teraanga, di maye bayra. Jaaro bi daal li ci ne ci ay xeeti maanaam lu baax, mënuma leeral lépp. Nit ki rek moo ko mën a xamal boppam.
Jaajëf Serigne Fallou Lo. Di fàttali ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24, Serigne Fallou Lo adresse am Touba la. Mën ngeen ko woo ci 77 745 20 08, 77 745 20 08. Ñu wéyal waxtaan yi ba tey, Serigne Fallou, ci wàllum ubbeekaay. Ñu gis la itam nga ci jëflante ak doomu aadama yi. Ubbeekaay googu ci wan fànn nga koy defee?
Ubbeeku dafa bari ay façon. Doomu aadama yi dañoo bari loolu te bokkuñ. Nit ku ne ak mbiram la ko tijji ak saraxam. Nit ñi maanaa nit mën naa ñëw ci yow ay mbiram jafe-jafe, am ay jafe-jafe, mbiram te lool. Bu ñëwee saraxam du rey xar, du rey nag, du rey gileem. Xam nga lan mooy saraxam? Boo ko xoolee mën naa gën a sax ab sondeel, mbiram ubbi ko. Nit ñi dañuy saraxaloo nit ba ñu bëgg a dee, mu ne man rey naa bay bëgg a dee, def togg naa ay laax nangam nangam, waaye gisuma dara. Déedéet, kooku dafa xamul sarax. Nit dafa xam saraxam. Sarax dafa am heure, am temps. Yàgg yàgg naa ko bamtu. Nit da nga xëy xoolal ko, Ne ko génneel sarax, mu bàyyi ba 3 fan mu génne ko, sarax ba amatul sens, parce que temps ba mu génne boobu la laaju ko. Sarax dafa am temps, am jamono, te nit ki mënu koo liggéeyal te xamoo rawaanam. Rawaanam day participer ci nit ki. Nit ba nga ko liggéeyal, faaw nga xam rawaanam, xam turam, xadat ko, liggéey ci loolu, jàpp ko, dóor ko ba mu nooy népp. Moo waral loo ko def mu jàpp. Cangaay loo ko jox, bu ko jëfandikoo mu gis ko. Waaye nit mënu koo liggéeyal ci jox ay cangaay rek mu dem, déedéet. Ñun duñ liggéeyee noonu. Ñun day liggéeyal nit ki, jëflante ak moom saahir ak baatin.
Ñu wax ci wàllum liggéey. Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne liggéey jàpp na leen, mais fu ñu dem nañ daan leen liggéey bi mënta dañ. Est-ce que am na liggéey boo xam ne nit mën na koo liggéey, def ko ci nit te liggéey boobu du toj?
Yàlla sakkul jàngoro gi mënta faj, amut ci àdduna. Xanaa kay da nga naan mënuma koo faj. Non, man doo wax it mën naa faj lépp, déedéet. Waaye liggéey ku mu dal, suñu ñëwee, suñu jëflantee ci leget gi ma yor, ba yow sa jëm bopp sax da nga yëg ne am nga lu dañ ci yow. Waaw, ak ñun dañ koy toj. Ku liggéey jàpp, boo ñëwee ñu dindi ko.
Léegi est-ce que, parce que am na point boo xam ne bëgg naa nga leeral ko ci liggéey. Dañ naan am na liggéey yoo xam ne buñ ko xasee sànni ci géej. Sànq dégg naa la nga ne amul liggéey bu mun ta toj, mais day am sëriñ soo ci xam ne dañuy wóolu seen bopp de telle sorte que dañ naan liggéey bi mënatul toj, comme yu ci mel ni yi ñuy suul ci ay néew ak, na ma Yàlla jéggal sax ci kàddu gi, yu ñuy suul ci ay bopp néew ak genre yu mel noonu. Est-ce que liggéey yooyu da nga koy dindi?
Ci gàttal rek, lu ñu mënta dindi amut. Waaye ci gàttal rek mën naa la liggéey bu ñu suul ci armeer, am na paftan guy sax ci armeer, di sax ci bàmmeel boo xam ne ñaari nit, ñaari bàmmeel yu bokk benn sant, ak poftan sax ci seen diggante. Ren boobu boo ko daggee, am noo ko liggéeyee. Liggéey bu nekk ci nit ci àdduna bu ñu def ci armeel, koo ko def day faatu sax moom. Waxuma la yow mu dañ, waaye koo ko def day faatu.
Mais gis ñaari nit, ñaari bàmmeel yu bokk benn sant tamit, loolu dina jafe.
Loolu yow mën a Tuuba boo demee, par famille la ñuy suul: famille sant Bay, famille sant Lo, famille Gassama, famille Mbàkke, famille Bousso la ñuy suul. Armeel yaa ngi fa, poftan yaa ngi fa, boo demee am ko fa.
Jërëjëf sëñ Fallou, leeral yooyu am na solo. Ñu gis tamitam li nga xam ne moo di rab, am ñu bare bari sonal na leen te nga ciy liggéey. Rab bi tey jii bu fekkee ne yàgg na ci yow, ndaka nga koy fajee? Durée bi nan la ak résultat bi ndaka lay demee?
Xam nga rab, doo wax ne mukk mën na maa teqale nit ak rab, loolu amut. Ku la wax ne mën naa teqale nit ak rab, waxul dëgg. Li am mooy rab mooy jinne, seytaane.
Danga koy calmer rek.
Loolu mooy rab bi dafa am ay sarax yu mu laaj, nga dóor ko ba mu nooy. Xam nga tey maanaam nit ñëpp nit ñi baax lañ, waaye wuy yu nekk fii, police bu ñu jàppee wuyu, ñu koy def, da nga koy ceene yow ay loxoom ba du mënati, soo ko dóoree du fayu. Noonu la ñuy def rab. Waaye rab kenn du ko teqaleeg nit. Rab bi da nga xool lim laaj nga defal ko nit ki, ba sax au contraire day mujj di jëriñ nit ki, parce que nit ko am ay rab, rawaanam xolam dafay set, kenn mënu koo liggéey ba jàpp ko amee rab ñaari ba noppi. Maanaam lépp lu war a xew suba, suñu borom mën naa def mu gis ko ba nga jàpp ne sax kii dafa am ak wilaaya, fekk dafa am lu koy wan. Rab noonu la. Waaye kenn ku teqali nit ak rab amut. Ñu rab dañ ciy ñaan ba jafe-jafe yi la rab di teg, ñun loolu la ñuy dindi.
Macha Allah. Te itam ñu wax ci wàllum kayit, jafe-jafe kayit tey jii doon na loo xam ne ndaw yiy jóge bëgg a jóge Sénégal dem bitim réew, wala ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew yàgg fa lool te amuñu li nga xam ne moo di kayit, ndaka ngay jëflantee ak ñoom?
Kayit moom dañ ciy ñaan ñaanu kurus rek. Ñun fu waaye mën a ne foo wootee, bu dee ci kayit dañ ciy ñaan ñaanu kurus. Loolu it ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Gis nañ ci, am nañ ci ay résultats yu bëree bëri. Ñu ngi ci sant Yàlla bu wér, di ko sant ci lim ñu ci may, suñu borom gën koo dolli taw féexal ñu ba nit ñi ci jëflanteel ñëpp di gis ay résultats. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla, ndax loola ba Yàlla rek la soob ak baax mu may ma ko. Waaye loolu du sax sunu farlu, loolu Yàlla rek la soob. Maa ngi koy sant bu baax ci loolu. Kayit moom ku ko bëgg, bu ñu jëflantee insha Allah danga ko am.
Mais doo garanti daal.
Xam nga garanti day mel ne da nga naan may maye, te man mayewuma. Yàlla mooy maye. Falloo mayewul dara. Adduhooni astajib lakum. Yàlla mooy maye, moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Fa ñu ñaan Yàlla, fa lillahi asmaul husna, ci tur mi sell yi, loolu la ñuy ñaan. Waaye man yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne kii ñaan na am yaqin ne li muy ñaan day nangu, ki koy ñaanal am yaqin ne Yàlla day nangu, ndax ñaan ku dul borom bi subhanahu wa taala te mi ngi fi te mooy maye. Waaw, buñ ko ñaanee nag mu may ñu, waxtu buñ ko ñaanal may ñu. Képp ku ñaan Yàlla, Yàlla may lu, xool sa bopp. Waaw, ndax ñun li ñaan li ñëw fi ñun, bu dee alal dañ koy bokk ak nit ñi, bu dee ki ñëw ci ñun te amut dañ koy dimbali, bu dee ki am moom lay jël jox ko ki amut. Moo tax lu man damaa am yaqin ne lu ma ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ko, am naa ci yaqin.
Mu am feebar boo xam ne itam sonal na góor ñi lool, mu di wàllum ngóora. Tey ji góor ñi boo jëlee 100%, 90% yépp benn feebar boobu la ñu am, mu di wàllum néew kàttan. Am nañ ci ñoo xam ne itam dañoo am feebar bu li ñuy wax góor ñi nga xam ne mënuñu dara te naturellement la ci ñoom. Est-ce que loolu da nga koy faj? Bu dee ci wàllum ngóora bi tamit, ndaka nga koy faje?
Ngóora moom lii laa ci faj. Képp koo xam ne da nga ko judduwaale, mënu ma laa faj. Waaye képp koo xam ne li nga am dalaa dab, wala nga am ci tuuti, wala mu manqué, mayees na koo saafara. Am na ay sunguf yu ñu ci yor yoo xam ne soo ko jëfandikoo day saafaraw. Bu dee koo xam ne day gaaw a yëg boppam moom, macha Allah, yi ñu ci yor moom, macha Allah, nit ñi sax ñoo naan macha Allah di ko tudde macha Allah.
Loolu moom am nañ ci ay turandoo ak ay doom yoo xam ne ci ñi ñu jëflanteel ñoom ñoo ñu koy tudde. Ñun duñ ko yëg sax. Loolu am nañ ci tawfeex, Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci ay résultats yu bëree bëri. Loolu moom mën nañ ko ñun.
Traitement bi naka lay demee?
Traitement bi da koy jëfandikoo par 15 jours, 15 jours, 15 jours, mu jeex tàkk, nga dem toog sa kër nga xool.
Garab yooyu tey ji yaa koy liggéeyal sa bopp, maanaam bëggoon naa tamit nga leeral ndax ay produits naturels la yoo xam ne lu ci mel ni ay plante ak yooyu noonu.
Loolu du ay produits naturels la, ay garab, parce que askan wu Yàlla bind ci àdduna la leen di faj def na ko ca gàncax ga. Tubaab yi la leen faj bokkut ak ñun lañ ñuy faj. Gàncax lépp mi ngi ci biir gàncax. Ñun lépp luy liggéey ci biir gàncax lañ koy liggéey, ba sunguf yi jox nit ñi sax ci biir gàncax lañ koy jëlee.
Jigéen ñu bari tey ji am nañ jafe-jafe ci seen biir néegu sëy parce que amuñu doom. Ndaka ngay jëflantee ak jigéen bi nga xam ne sëy na lu yàgg te mënul am doom?
Waaw, loolu moom maa ngi ci sant Yàlla bu wér, di ko sant. Li ma ci wax sax du namu, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Suñu borom nee na xéewal yi ma leen di may ngeen koy wax, nee na du namu, neen ko wax ak cant la. Waaye loolu am nañ ci résultat di jëflante kii jëflante jigéen ñi mënut am doom. Am doom, boo ñëwee dama naan la ñaar: sa borom kër mas naa am doom? Nga ne ma waaw. May la yow mas nga am doom? Boo ne ma déedéet, ma xam ne kon yow su ma la traité, insha Allahu, balaa mat 6 mois may la xoolal nga xool ba xam da nga am doom mu déet.
Léegi ci traitement boobu 6 mois daal nga koy appal ngeen xool.
Feeg 6 mois bu borom kër nekkee, dama naan ko feeg 6 mois traitement bi 2 mois lay dire, xoolal feeg 6 mois ba xam da nga wan lorom déet.
Jërëjëf Serigne Fallou, leeral yi am na solo. Numéro téléphone am di 77 745 20 08, 77 745 20 08. Ñu wéyal waxtaane ba tey, wax ci beneen point boo xam ne amaana mën nañ koo tënk, mu di wàllum bayre ak kaaraange, ndax kenn mënul wax bayre te waxoo li nga xam ne moo di kaaraange. Ana ban fànn ngay liggéeyee ñaari pàcc yooyu nga xam ne benn bu ci nekk tey jii bu dee bayre, nit bu fekkee am na bayre te amul li nga xam ne moo di kaaraange, mën na ko lor?
Mën na ko lor. Xam nga ñu bari day ñëw ci yow di la liggéeyloo naan ma defal ma bayre, waaye bayre foo ko fekk day ànd ak coow, ndax tudd googu di nit ñi di la tudd mooy waral lu ñu yëkkati boole la ca, loolu sotti nga mën ca am dara. Loolu mooy bayre. Bayre lu ñëw nga ne ca, doo dugg yaa cay gën a fes. Kaaraange nag bu ko nit amut, mooy boo amee bayre du ko jariñoo. Waaye it ma xamal nit ñi lenn: kaaraange boo ko sangoo, kaaraange gu wér la wax de, gu wér, boo ko sangoo daf lay aar, mën na la tëj weer boo xam ne sax da nga yëg ne yow am nga lu ne ci yow. Waaye loolu kaaraange la. Liñ ci yor, buñ la ko sangee sang cangaay la loo xam ne mën la ko joxee. Am na it ak ndomba koo xam ne buñ la ko joxee moom mën ngaa mucc ci jëmmi kaaraange, mën nga ko bàyyee wut moom, mën nga ko bàyyee wut, ndax mën na laa aar feeg 40 ans wala nangam. Ku ko mas a takk ci dëgg doon gone, maanaam boo faatoo sax dañ naan ndax kii moom te tëkk ko, mooy dàkku ndaam, mooy da ngay dégg dàkku ndaam. Dàkku ndaam ku yaayam sant loo, baayam sant loo, suñu ko defar. Te ñun loolu am nañ ci tawfeex, suñu waajuru jigéen loolu sant, suñu waajuru góor loolu sant. Dàkku ndaam lay liggéey ci loolu. Ubbi ku kaay it bayre liñ ciy def ñu ngi koy def ci mbeewum gaynde. Xam nga gaynde bu duggoon fii bu ne tëll ñëppay jug. Am na bayre yooyu gis nit ñi di ko takk dem ci baas yi, waykat yi bu ne ah nga yuuxu, yow booy jooy xamul lu la jooyloo, daa am lu la jooyloo. Fuñ dem fa mbooloo mun dem fa tas. Loolu ci sawum gaynde lañ ko liggéey, boole koog moom. Loolu foo ko laal, foo dem yow ràññee ko ci adduna bi. Mbooloo moo dem yow lañu bàyyi xel, boo ñibbee mbooloo ma tas. Loo wax mu neex nit ñi, loo jaay nit ñi jënd ko.
Nopp gi ngay liggéey, ana ñan nga koy noob, ñan nga koy jox ak lan lay def ci nit ki?
Noob gi duñ ko liggéeyal kuy fo. Képp ko na maa woo ne ma liggéeyal ma sama jigéen gi nangam nangam di fo, du ma lu ma liggéeyal. Soxna lay liggéeyal wala ku néew doole ku bëgg a faagaagal, boo ñëwee ma noobal la. Waaw, ku borom alal jaar suuf ñoo bëgg laa faagaagal, boo ñëwee ma noobal la.
Nopp googu léegi bu fekkee xas naa jàpp, lan lay def ci ki nga xam ne moom lañ ko def?
Noob mooy ñaari nit ñu àndut nga fexe boole leen. Nit dina noobul doomam. Am na ñoo xam ne leen tàqaleeg seen doom. Am na ay yaay yoo xam ne mu ñoo gis seen doom, am na ay baay yoo xam ne mu ñoo gis seen doom, ñoom di leen boole. Man am na kër yoo xam ne dafa tas, leen boole ba kër yi doon benn.
Jërëjëf Serigne Fallou Lo, xam naa ne dañuy dal di nag wax ci beneen point boo xam ne mu di actualité, waaye bu fekkee ne am na ci ay leeral yoo ci mën a andi, mu di jamono ji gis nañ Touba la fa xew, gis la xew Mbàkke, marché yi nga xam ne tàkk na ba jeex. Ana tey jii ci sa xalaat lan moo waral marché yooyu tàkk?
Baxda auzu billahi mina shaytaani rajim. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wa juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa bashiri sabirin allazina isa asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñ borom subhanahu wa taala day nattu nit ñi ci seeni alal, di leen nattu ci seeni jëmm, noonu it la leen natte ci leen moom. Waaye àq Yàlla ji soo ko génnewut, suñ borom man suñ borom mën naa def ca la ngay sàkku mu bañ a barkeel. Waaye ñooñu nga xam ne ñoo lakkale, maa ngi leen di wax ne Yàlla jeexalut. Leneen fa Yàlla moo ëpp foofu li ne ci ñoom. Li ne ci nit mooy jeex. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqi. Li ne ci nit ñi mooy jeex, waaye li ne ci Yàlla du jeex mukk. Te Yàlla ma leen ko joxoon moom fi du fi jug mukk.
Loolu nag dañuy dellu ci wax ci suñu sëriñ ba, ki nga xam ne teraanga ju ñu am moo ñu ko defal, muy Sëriñ Tuubaa. Mën nañoo tëdd di tedd, mën nañoo mën a son di tedd, te loolu moom lañ ko sant bu wér. Dafa waxoon ne: yaa rabbi in axtaytani faskuru wa in manata faridan wa sabru. Yow sama borom, boo ma joxee bu muñ, waaye boo ma xañee it ma sant. Kon ab jullit day sant. Fasbir sabran jamilan, sant sant ko rafet te muñ muñ goo xam ne muñ gu rafet lay doon. Loolu laa leen dénk.
Jërëjëf. Bu fekkee am na loo ñu mën a tàggatoo rek balaa ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant Yàlla it ci tawféex yi ma defal ba mboolem aajo yi nit ñi ñëw ci man di faju. Loolu tawféex borom bi subhaanahu wa taala, du sama jàmbaar, ndax Yàlla li ne ci man bu ko feeñaloon nit ñi bàyyi ma. Kon maa ngi koy sant bu baax, sutural gi ma sutural di faj aajo yi. Di sant it borom bi subhaanahu wa taala ci aajo yi mu wommat nit ñi di ko indi ci man, te xam ne man yeyoowuma loola, te dëgg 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 la ci biir boo xoolee ab jaam rek buy sant la. Loolu it maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Ñetteel ba mooy lii xew ci réew mi, nit ñi bëgg gaal gi di dem ci ma wax ne ndaw ñi loolu ñàkk pexe la, waaye duñ ko wooyee xaru, dañoo amul lu ñu jàpp. Kon maa ngi wax état bi mu dimbali leen bañ mën a toog ci réew mi am lu ñu jàpp, ndax ñoom de lu ñuy jox seen waajur lañu bëgg, lu ñu dimbali ko rek lañu bëgg, waaye wutuwuñ leneen. Li leen dimbali ban mën fay toog, mën a jariñ seen bopp, mën a jariñ seen waajur. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Fallou Lo, mi ngi dëkk Touba, ñu gën ko xam ci Serigne Fallou Lo saxaabatu rasul, di tur wu ñu koy dàkkantale, ndaw lu mokkal alxuraan, waaye itam kuy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Numéro téléphone am di 77 745 20 08, 77 745 20 08. Day nekk Touba, en même temps mi ngi fii ci Ndakaaru. Képp koo xam ne woote nga téléphone ci numéro yi nga xam ne joxe nañ ko, affiché ko en même temps ci baaru écran bi, di ngeen mën a jëflante ak moom, ndax ginnaaw Yàlla faj aajo moo ci gaaw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a doon teewlu Sunugal 24, fii la ñuy daal di tase bi les jotaay. Jox leen dig daje beneen yoon incha Allah ak yeneen i nit yu Yàlla may te ñuy dimbali doomu aadama yi.